Xarani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan misaal, dafa daan wax ne benn waaye ngi nii boo xam ne day sol ay sagar, topp mbedd yi dox. Nga la waaye bu ne woon Yàlla defal nangam, Yàlla def ko léegi. Yonent bi daan wax ne saaba yi ne leen na ngeen wax bu ngeen dajeeg Waysul Xarani, na ngeen ko tàllal loxo mu ñaanal leen. Keroog bi Seydina Omar dajeeg moom ak Seydina Aliou, dañ ne ko Yonent bi nee na nga ñaanal ñu. Mu ne leen Muhammadu Abdullahi, ku jóge ci moom lu muy sàkkoo ñaan? Mu ne ko waaye Yonent bi moo ne ñaanal ñu rek. Mu ne cey Muhammadu Abdullah, yéen de xamu leen ci moom lu takk ndeer. Ñu ne ko ba ci Abubakar sax xamul ci moom lu takk ndeer. Mu ne waaw, Abubakar sax xamul ci moom Yonent bi lu takk ndeeram. Ñu ne ko yow Waysul Xarani, ndax dangaa xam maqaamam Yonent bi? Mu ne leen ñaan naa sama borom, dugg xalwa di laaj xaqiiqatul muhammadiya. Nee na suñu borom di ma muril ay kiiraay, di ma ko muril, di ma ko muril, ba muril ma junniy junniy kiiraay. Nee na ma dese junniy junniy kiiraay yoo xam ne su ma suñu borom muriloon benn, damay seey mel ni xalu tabbi ci ak perm yaawal. Sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayrul xalqi an xayru rabbi muxayyabatun fal taxla an zuratu nañ mi. Nee na maqaamam Yonent bi fàttu na ci ngeen xam ko. Nee na yow mi ko bëgg a xam nag, kaay ma jox la loo xam ne boo ko jàngee sa xel dana dal, waaye nag sa xol day sedd, mais doo ko xam. Ñu ne ko lan la? Mu ne wa najmi isaa hawa maa adala saahibakum wa maa hawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadiqul quwa. Mu ne jàngal, boo ko jàngee day xam ne maqaamam Yonent bi ku dul Yàlla ump na la. Sëñ Tuubaa ne raamal wara nayla fadlan musrihina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. Mu ne raama sàkku na alwara mbindeefi nayla fadlin ngëneel, musrihina lahu ñuy way gaaw, wal fadlu moom ngëneel, inda rasulillahi ci yonent Yàlla ma qarraarun ab saxaa kon la. Nee na gaa yi baax yi daw wuti te Yàlla, fu ne ñu dugg fa di wuti ngëneel, fu ne ñu daw fa dem, xanaa xamuñu ne ngëneel la nga ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na daw leen wuti ci yonent bi ndax foofu la ngëneel nekk. Sëñ Tuubaa ne kilta yedde yi képp ci ñaari loxo yonent bi laa ñeel ko tulaasimoo ba mu ne taxu moom bas lun bas lun kilta yedde yi laa sayun tulaasimoo bas lun wa basun li man laa noo wa man jaar. Nee na Yàlla dafa jox yonent bi ñaari loxo, loxo boo xam ne mooy loxom ndijoor bi. Nee na ci la yonent bi di rammoo xeet bi, ci la leen di sàkku leen dimbal ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye beneen loxo bi dafa tar lool, fas yéene jàkkaarloog ñi nga xamante ne ji mooy yéefar yi nga xam ne dañoo jóg ngir dal ci seen kaw. Ndax boo jàngee Muhammadu Rasulullahi wala sina ma asidaaw alal kufari ruhamaa'u baynahum taraahum rukkaan sujjadan. Nee na bu ñoom yonent bi bu ñu jëmee ci yéefar yi di jàkkaarloog ñoom, dañuy tàng lool, dañuy metti lool, waaye bu ñu jaxasoo ñoom jullit seen biir, ruhamaa'u baynahum, dañoo yërëmante. Kon dañoo dox jëm ci ñoom ak tàngaay, waaye dañoo yërëmante seen biir. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la woon ñeel na yonent bi minal ilmi, am na ci xam-xam maa la nga xam ne lam yax wi làqiisu ko basarun wenn xeetu mbindeef, aw jinnun wala wenn xeetu jinne, aw malakun wala wenn xeetu malaaka, wa tawa sadrun moom yonent bi dënn ba misqaalun day fuur ak xam-xam le ak leer Yàlla. Nee na Yàlla may na yonent bi loo xam ne ci xam-xam dënnam ba day fuur di fees dell ak i ngëneel ak i may. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla may na ko ko ci ay ngëneel. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xamante ne ji am nga cër ca Yàlla, ak cër ba lu mu rëy rëy rëy, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nga cër ca sunu borom subhaanahu wa taala. Kon bu ñu dajee màggal guddi gii muy ganek àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak ngëneel yi njariñ yi ci nekk ak tawfeex yi ñu sunu borom defal, Sëñ Tuubaa wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimu yamatimu ala zawi taxaddum. Nee na màggal guddi yonent bi lu war la, lu ñu màggal la, lu ñu wormaal la, waaye lu war la ci képp koo xam ne njiit nga. Képp koo xam ne njiit nga, da ngaa jiite mbooloo, war na ci yow nga màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko ndax la mais tasimoo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muazzim. Sëñ Tuubaa nee na màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nanu ko def te dëppale ko ak sunna, ndax mooy yokk suñuy xéewal. Suñuy xéewal moo koy yokk ci kan? Ci ki ko sellal, màggal ko. Waaye fa man yuazil mawlida nabiyuna baabil huda Wala yuazabul ada faxtariman uazimi. Nee na màggal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy baabil huda, mooy buntum njub. Màggal buntu boobee dana tax ñun ëllëg yowmal qiyaam kenn duñu xisaab. Bisub réglé ba, bis ba nga xam ne ca la ñuy réglé, nee na ëllëg yowmal qiyaam day kenn duñu xisaab. Mooy lan? Lan moo tax loolu? Dañoo màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye fa man yuazil mawlida xayril baraya ahmada fa ka sahidin sahida badran bi xayril waxani. Suñ Tuubaa nee na màggal guddi yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef di suñu yonent, nee na képp ku ko def. Ñu dégloo tuuti.